Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akrami rusuli sayyiduna Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu sëy yi, rawatina ci wàllu wujje yi. Boo gisee mag ñi tànnoon di takk ay soxna, danga ki gis ku néew wërsëg, waaye lam am mu tuuti mu bari, Yàlla barkeel ko ba mu yore ñeenti soxna, Yàlla di ko dimbale mu man seen koddaay, man seen fajuwaay, man seen dëkkal ak dëkkoo gaak la ca aju. Te moom mooma noona yore leen. Soo ko bettoon mënta génnee 2000 yu moomal boppam. Waaye ànd ak loola lépp, Yàlla barkeel na lam am ba fu mu toll mi ngi faj soxlaay ay millions. Moo tax ma ne suñ mag ñi luñ ñu rawee rek mooy xam Yàlla, luñ ñu rawee rek mooy dogu, luñ ñu rawee rek mooy sell ak sellal. Ba tax na ay nit lañ woon yoo xam ne amuñu woon dara waaye ñàkkuñ dara, xamuñ dara waaye jeexaluñ dara. Ñun nag Yàlla dafa ñoo nattu, jeexaluñ dara waaye amuñ dara. Da nga gis mag moo xam ne dundam xat mi yëpp la muy bay, su ko boolee jaay ko mënta mat 100 000, te Yàlla nga ko jox ñeenti soxna, jox ko lu ëpp 30 bant, mu yore leen, yore jabari doomam yi ak jarbaatam yi. Loola Yàlla di ko barkeel, mu cay dund ba mu dellu siwaat, du jëggaani dund, doo am benn problème. Yow nag Yàlla may la weer wu ne, waxuma la 100 000, waaye weer wu ne mën ngaa am 2 million mbaa nga mën a am lu ko ëpp. Terewut seen si njabar nga am ak ay doom yoo xam ne mën nañ leen a lim, te balaa weer waa dee nga dee, balaa weer waa dee nga weeru, commencé ngaa leb fu nekk. Su boobaa nag kon war ngaa seetaat sa bopp ci sa am gi ak sa amin wi, ndax mag ñi amuñu woon lu ne gàññi, mais dañoo amoon lu ne nàññi, Yàlla barkeel ko. Ñun nag li ñu Yàlla nattoo, dañoo am lu ne gàññi te amuñ lu ne nàññi. Moo tax koo ko gis rek ma nga sonn, amee ay jafe-jafe ak la muy am la muy bëri bëri. Ba jamono ji koo fi naw ci alal ju bëri, ba nga ñëw diis ko sa soxla, bu la waxee boppam la nga am nga bëgg ko koo dolli, mu dem def ko ca lam am, kenn tenewut kenn. Su boobaa nag kon nañu bàyyi xel, xoolaat suñ bopp. Doy na waar lool ba jéggi dayoo. Ñoom nag boo gisaa ñu daan takk soxna yaa, Yàlla di leen barkeelal, dañoo doon bëgg jëmbat ak njom, jëmbat ak jàmbaar ci seeni doom. Ndax boo yoree ay doom bokk ñu bokk benn baay te bokkuñ yaay, Faaw danañ wujjee, mënoo ca dara. Danañ wujjee, kenn ku ci nekk taxaw ne man mii de kenn du ma gën, man mii de kenn du ma gën a mën a teral sama baay, kenn du ma gën a mën a toppatool sa yaay. Wujjee ci lu baax nag day waral yegg ci mbaax. Waaye bu la Yàlla nattoo nag nga yore woon benn soxna, sa doom yu njëkk ya ñëw mel nañ warta mel, na nañ mel bëggoo ko, soo moytuwut yeneen doom ya bu ñëwee rek dañuy tabaxu ca nañ mel rek. Moo tax genn góor mos naa dem di jàmbat soxlaam benn waay. Waay ja nag xakim la, ne ko man de li nga ma gis nii maa ngi sonn, taxi naa bay bëgg a dee, damay mënumaa am dara, te Yàlla ak ma nattu am naa 10 doom yu góor ñoo xam ne kenn ku ci nekk ponkal nga, waaye féetewuñ ma fenn, amaluñ ma benn njariñ, maa leen di dundal, maa yore seen lépp. Mu ne ko sa 10 doom yooyu ci ñaata soxna nga ko am? Mu ne ko benn soxna lañ. Mu ne ko yow benn doom rek nga am, 10 yooyu yëpp benn lañ, benn rek lañ. Su fekkoon ne kay dañoo bokkutoon yaay, kon ma mën laa wax yow sa doom yi ñaata lañ, waaye yow bul waxati 10 doom, neel fukki, neel benn bant rek laa am. Su ko defee kon yooyu yëpp dañ ko ci daan def ngir bëgg a jëmbat njàmbaar, jëmbat ab jom, jëmbat concurrence ci seen diggante, ñi mën a gën a góorgóorlu ci toppatoo seen yaay yi, gën a mën a góorgóorlu ci toppatoo seen baay yi, di mën a gën a góorgóorlu ci ak mbaax. Su ko defee kon moo tax daal ku ko Yàlla man loo daal xutal ay soxna yu limu baax na ca lool. Soo ko mënut nag lottu nga ci ñetti maa ya ma la waxoon, mënoo ko physiquement, moralement, tuuti xaalisement. Kon nag boo yeboo rek xem ci benn soxna, xam ne da ngaa loru, ku loru nag Yàlla tegul ko dara. Soxna yooya bu ngeen bokkee di dencante, bañ ak làmmeñ ñoo dëkk, du ñàkk ngeen jotee. Yow góor gi la Yàlla jox kilifteef ga, bëgg nga yar say soxna, teg leen ci yoonu siraatal mustaqima, dimbale leen bañ xam dara, dimbale leen bañ am dara, dimbale leen bañ jéem a melokaanoo melokaanoo lañ xam. Moo tax Yàlla ne wali rijaali alayhinna darajatun, waxaat ne ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i bima faddala Allahu ba'duhum ala ba'din. Loolu lépp Yàlla jox la ko, mu nekk ca suratu Baqara aaya 228, bee nekk ca suratu Nisaa yi arijaalu qawwaamuuna ci aaya 34. Su boobaa kon nag Yàlla dafa bëgg nga jéem leen a yaa yore direction bi, na nga jub te teg direction bi fu jub, ñi mën a tegu ca njub googa ngeen bokk topp Yàlla, nekk ci lu neex Yàlla. Waaye léegi-léegi nag bañ ak làmmeñ ñoo dëkk, mais danañ jotee. Suñ jotee lislaam dafay wax ne nañ yërlu. Bu ñu yëree fekk jëkkër jaay tooñ, nañ ko yedd ne ko bàyyil sa tooñ yi, kii ñi may la sa nawle la, war nga ko rusa tooñ, war nga ko rusa toroxal, na nga matal ay xaqam ci dëkkal gi, ci dëkkoo gi, ci woddu gi, ci faj gi, na nga nooyal sa kàddu. Loo baax baax mënoo mel ni yonentu Yàlla Muusa. Sa jabar ji lu mu bon bon mënta niroog Firawna, te ba ko Yàlla di yónni ca moom dafa ne ko wa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Kon bàyyil saaga, bàyyil ñagasal yenn wax yi. Su Yàlla dogalee mu mën a dellu siwaat, teguwaat ca yoon wa, yore soxna yi nañ leen war a yoree, dëkkal gaag woddu gaag la ca aju yëpp, faj maj faj ga mat na, ñi tegu ca raay ba rek di wut ngërmande Yàlla fekk bañ ca yeggee. Su fekkee nag jëkkër gi nanguwul tegu ca raay ba, mi ngi ci bakkanam rek topp ko, yii ma tudd dara matut ci, bu ko soxna ca mënee muñ ba tey Yàlla fay ko sëy ba nekk fa. Su ko mënta muñ, ñañ ko ña ko maye woon nag dañ koy woo ne ko mayuñ la soxna pour nga koy toroxal, da ngay mën a téye téye bu rafet, boo mënul bàyyi, boo ko mënul nga bàyyi bàyyi bu rafet. Su ma bëggee continuer ca lor googa nag ñi tas ko, waaye duñ ko bàyyi muy lor doomi jàmbur yi. Dëkkaloo, dëkkoowoo, woddoo, fajoo, foo toll yaa ngi toroxal. Ñiy wax nga naan caabi ji maa ko yoreek maa yore buum gi, dañ koy nangu dagg seen diggante. Su ko defee nag seen diggante ba tas, soxna sa dem jàppi yedda. Bu yedda ya jeexee, bu gisee jeneen jëkkër mën naa dem sëy. Su fekkee ne nag Yàlla dafa dogal bañ yëree, soxna si ci boppam mooy tooñ, nangulul jëkkër ji, bu ne ko benn mu ne ko ñaar, bu ne benn mu ne ko 10. Su ko joxee dépense bi mu wàññi ko, jëndee ko ay takkaay, mbaa def ko ci ay xew, dañ maa ndayaleeg dañ maa nangam yu kenn xamut, nekk ca la ko neex. Léeg-léeg mu tere jëkkër ji boppam, léeg-léeg mu génn ci lu duhul ndigalam.
Nañ ko ñi waar ko, yedd ko ne ko li ngay def lu bon la, li ngay def lu xaraam la, suñu borom mi ngi lay rëbb, làq nga sànjim sa borom ba nga làqee sa sànjim jëkkër. Yedd ko, bu jariñee baax na, na ko waar, mbaa mu wut ko mën a waar, mu waar ko lool. Su jariñu nag, na ko tongu ci lal bi, waaye bu mu ko tongu nag ci kër gi ba doom yaag wujji yaag di ko xam. Déedéet, romb ko di fuuñ fuuñi, kenn santul la ko. Waaye nag bu tëddee rek wan ko gannaaw, bu waxee nga ne ko sa jikko ju bon ji fekk teqalikoo ak moom, bugguma ànd ak yow, am lu cay sosoo loo xam ne dañ koy sonali ëllëg. Bu yàggee nag, bu jariñee baax na, boo tongee tong mu gën a dof. Am na ñoo xam ne kenn mënu leen a teggiloo fañ xas jàpp, gën a dëgër, gën a dëgër. Su boobaa nag troisième étape bi mooy lislaam may na la nga dóor ko. Sunna nag moo wax ne dóor ya bu mu damu yax, dóor ya bu mu nàccal cër. Kon nag yaxab alquran la lii may wax: wallaati taxaafuuna nusuusahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ataanakum fala tabgu alayhinna sabilan inna Allaha kaana aliyan kabiran. Kooku ma nga ca suratu Nisaa yi, aya 34. Kon dóor jigéen mooy troisième étape bi njëkk. Da ngaa war a waare. Soo ko mënul, xool ku la waareel. Su loolu jariñee baax na, bu jëriñu tong ko ci lal bi. Bu jariñee baax na, bu jariñu nag nga door koo dóor. Waxuma dóor yooyu damu loxo ba de, waxuma dóor yooyu jël yi nàccal cër ba de. Soo ko fi defee de, bu demee defi certificat médical am, ci kaso ko nga jëm. Yooyu yëpp nag dafa jar a bàyyi xel. Waaye dóor yoo xam ne du damu yax, du ñàccal cër. Yonentu fa daan wax ne kuy dóor ci yéen na teet xar-xaram ba, kuy dóor ci yéen tamit na bàyyi xel na muy dóoree ak fa muy dóoree. Kon nag lii la lislaam sant. Fekk bokk na ci li ko waral, Omar ibnu Xataab moo ñëw ci yonentu bi ne ko Madina de, bañ fay ba ñëwee Madina ak léegi, suñ soxna yi yab nañ ñu de. Li ko waral mooy ba ñuy nekk Makka, Makka seen aada mooy góor ñaa xilif jigéen ña, jëkkër yaa xilif jabar ya. Amul benn jabar bu ñemee dépassé jëkkëram Makka, loolu mooy seen aada. Mu ne nag bi ñu Yàlla nattoo nattu gu ànd ak xéewal, ñëw Madinatu Munawwara fekk fi ay yahud, juif yu bari, seen jabar ya leen xilif. Su ko defee nag suñu jabar yi roy jabaru juif yi, yore seen jikko ya, bëgg a xilif ñu, bëgg a dal ci suñ kaw. Fu mu ne nii nag, jigéen goo ne benn mu ne ñaar, boo ne ñaar mu ne ñett, boo ne ñett mu ne 10, tàccu la. Ah, yow yonentu, boo ñu dimbalewut nag, dëgg dëgg dëgg, jigéen ñi danañ tegu ci suñ kaw bopp yi. Ci la nag Yàlla wàccee aaya ji ne ah, bu leen am, bu ngeen gisatee ci ñeen lu gisuwut, na ngeen leen waar. Bu jariñee baax na, bu jëriñul ngeen tongu leen, bu jëriñul nag ngeen door leen a dóor. Loolu Omar ibnu Xataab moo posé question bi, Yàlla tontu ko loola. Loolu tey ba tey moo nekk ci réewu tubaab yi. Li ci ëpp doole yi ñu jox jigéen, jox ko xale, joxuñ ko mag mi, joxuñ ko baay ji. Bu la Yàlla nattoon tey fu mel ni Amérique, Italie, France, nga toroxal fa jigéen ci dóor ko, ca kaso ga ngay dee. Soo fa jëloon kër di ko maltraité, bu la yóbboo police, yow la ñuy génnee kër ga, dëkkal ko fa, di ko di jël sa xaalis di ko fay te doo ca man dara. Su ko defee moo tax genn góor dafa mos a yóbbu jabaram, yóbbu ko ba ca Italie. Fekk góor gi, jigéen gi moom xam na Italie la ca aju lépp. Ba mu wàccee ca aéroport ba ne: "Ah waaye maa ngi sant Yàlla, man soxna si, bi ma Yàlla indee ci réew moo xam ne jigéen ñaa xilif góor ña." Foofa rek góor gi nag ndeysaanam réccu ni mu ko indee woon, naxaat ko ne ko jëlal passeport bi, dañu am beneen vol bu ñuy war a dem. Ndeke dafa embarqué Sénégal. Bañ demee ba wàcc aéroport fii, mu ne: "Man góor gi tamit maa ngi santaat Yàlla bi ma Yàlla indee ci réew moo xam ne góor ñaa yilif jigéen ña." Yàq passeport am bi ak visa ba, ne ko dootoo génnati réew mi. Te loolu lépp tey may wax lu bari la, bari na ko yóbbu woon jabaram ba mu demagutoon, jabar ja déggal na ko, topp ko, nangul ko. Ah, bañ xasee dem fële nag, jabar jaa ko mujj xilif. Doomam yam xilifoon fii, doom yaa ko mujj xilif, mënut ca dara. Bu bëggee riposte, ñu yóbbu ko police, ñooñu jël seen numéro yooyu 99 ya woola ca. Su ko defee nag nga mujj da ngay toog rek, police ñëw jël si la. Bien yi nga amoon, boo amul sens ñi nangu ko jox ko soxna si, nga nekk ci tamit ay coono. Yooyu yëpp dana mën a mi ngi am te ñu koy dund, rawatina suñ mbokk ya nekk Europe. Ndax jigéen ñu bari nag dañu gorewut. Koo xam ne wax dëgg Yàlla moo la jëlee fii xamoo, moo la jëlee fii manoo, Nga dem a dem ba man, dem a dem ba xam dégg làngo wa, sànni ko fële, ut ñeneen ñoo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom. Loola bari na lool. Nga bëgg a tàppaas ko pour mu fase la, bu ko mënut nga dem def say pexe, jéem a jéem a jéem ba tas sëy ba, jël sab nekkaale di ànd ak moom, mu ko gis te du ca man dara. Loolu lépp ñu ngi koy dund foofa. Kon coono yooyu yëpp baaxut, nañ koy bàyyi xel, delloo seen sago yi. Nit dana dee, dana dem ci biir bàmmeelam, dañ ko laaj jëfam. Loolu lépp nga ko ciy bàyyi xel. Waaye booy topp fii di gis immeuble yi, di gis tabaarakallaahu làmp yu leer yi, di gis lekk gaak nangam, da ngay foog ne àllaaxira taxawagut. Fekk moom du ñëw lu dul ci mbetteel. Buy ñëw taxaw sa kaw, da nga foog ne mosoo judd, mosoo jaar ci teraanga. Kon jigéen ñi, delloo leen seen sago yi bu baax a baax a baax a baax ci seen borom kër yi, xam ne ngërmande Yàlla dafa lëkkalikoo ngërmande borom kër. Borom kër yi, am leen yërmande ci seen soxna yi. Fu ngeen toll dee leen toppatoo soxna yi, fu ngeen toll dee leen topp. Ki war a toppatoo bu toppatoo, ki war a topp topp, jàmm rek a fay nekk. Waxoon naa la tong gi tamit nag, bu mu paasee 3 fan, na nga ko tong 3 fan. Bu jëriñee baax na, bu jëriñut nag troisième étape ba dóor dóor a ñëw. Ndax yonentoo waxoon sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bopp Buxaari yu moo ko soloog Muslim, mu bokk ci hadisi Abi Ayub al Ansari yu, mu ne: laa yaxilu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaasi layaalin yaltaqiyaani fa yuridu haada wa yuridu haada wa xayruhuma alladi yabda'u bisalaami. Kon loola lépp ñu bàyyi ko ci xel. Mu ne daganut ci ñaari nit ñi tongoo, ku gis du mooyu sa morom, ku gis du mooyu sa morom, ba mat lu ëpp 3 fan xaraam na. Xam na riwaaya bu ne ku tong sa moromam jullit lu ëpp 3 fan, ku ca njëkk a dee dem safara, bu keneen ka dee fekk si ko, ndax xol bu bon bi mu ëmbal moromam moo ko yóbbu safara. Koo tongu mere ko, boo sañoon mu dee, boo sañoon mu torox, boo sañoon teraanga yi mu xam yëpp nga ñàkk ko, loolu lépp nag nga fanaanoo ko sa xol bi ba dee ak moom, moo la yóbbu safara. Jigéen ñi des na leen dimbale. Yonentu fa daan wax ne dee leen dénk jigéen ñi yiw. Keroog ci xajatul widaa, ci xutbaam gu gudd ga, mu ne: istawsu bi nisaayi xayran fa innama hunna indakum awaanun laysa tamlikuuna minhunna shay'an xayra zalika a ila an yaatina bi fahishatin mubayyina fa in faalna fahjuruhunna fil madaaji'i. Bu jëriñee baax na, bu jëriñut wadribuhunna darban xayra mubarihin fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabilan wa inna lakum ala nisaikum haqqan wa li nisaikum alaykum haqqan fa amma xaqukum ala nisaikum fala yutina firasakum man takrahuna wala ya'zana fi buyutikum liman takrahuna ala wa xaquhunna alaykum an tuxsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa taamihinna. Ibnu Maaja, Tirmisi yu ñoo solo hadis boobu. Yonentu bi ne dee leen dénk jigéen ñi xiiwu, ndax ñoom kat dañu mel ni ñu jar-jar lañ ci yéen. Ñoom nag xamuñu dara, mënuñoo moom ci yéen dara lu dul ñi dikkee ak ñaawteef, di defi njaaloo, di fat ci sa néeg bi koo bëggul mu dugg fa, di enterré koo joxul ndigal. Suñ defee loola, na ngeen leen tongu. Su jariñee baax na, bu jariñu dóor loolu leen, waaye bu dóoree bu mu dammu yax, bu mu ko nàccal. Suñ leen toppee nag tegu ci yoon, na ngeen leen bàyyi, xamatu leen ci yoon benn kàddu. Seen jabar yi, yonentooy wax, dafa am ci yéen xaq. Seen xaq ci ñoom ñooy jabar yi amuñ droit di enterré ci seen néeg yi ak ci seen fauteuil yi, seen lal yi, ku ngeen bëggul mu dugg ca biir kër ga. Ku sa jëkkër bëggul muy dugg ca kër ga, warul faa toog. Bu ñu digal kenn muy dugg seen néeg yi ku ngeen bëggut. Waaye ñoom tamit am nañ xaq ñu am ci yéen. Lan la? Mu ne na ngeen rafetal seeni koddaay, xutal leen leen yëree de, na ngeen leen jox ñam. Loolu da ko tudd ñaar ya, mu des juróom ya ca des nag, nga xam ne boo ko tënkee lépp muy juróom-ñaar. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Am na ci hadis boo xam ne imaam Ahmad moo ko solo, Ibnu Jarir, Nasaayi, Abu Daawuda, Ibnu Maaja, Hakim. Ñu jëlee ko ci hadisu Muawiya, mu ne laaj na yonentu: ma xaqul mar'ati ala zawji? Yonentu, lan mooy xaqi jabar ci jëkkëram? Mu ne mooy na ko lexal, na ko jox muy lekk, na ko woddu, bu mu ko dóor ci xar-xaram, bu mu ko tong lu dul ci biir néeg ba. Waaye tong ko nag kër gi ak quartier bi yëpp, ñëpp xam ne xamatuloo ko, xamatut ci yow dara, loola daganut. Kon yii yëpp dafa jar a bàyyi xel. Su fekkee nag tong ga ma ngay continuer, jëkkër ja jabar ja bañ yëree, wax naa la ba jabar ja tooñee la ca war, ba jëkkër ja tooñee la ca war. Bu fekkee ñoom ñaar ne ñooy tooñante, nañ leen boole ñoom ñaar ñëpp, yedd leen, femmu leen, delloo leen, kenn ku ci nekk jéem a matal xaqi moromam ndéem jariñ na. Su fekkee ne nag dañoo continuer ca tooñante ga di lor, Mënuñoo déggoo mukk ci ak ànd. Foo toll yaa ngi dégg jàppal diw, bàyyil diw, dóor na ko, gaañ na ko. Moom daal shiqaaq rek moo nekk ci seen diggante. Nañ def ñaari délégation. Na soxna ya xebal ay baayam, ay baay tëxam ya, mbokkam ya, ñu ñëw ñu xam xel. Su ko defee tamit jabar ja xebal baayam ak ay baay tëxam ak ay mbokkam, ñoom ñaari famille yi ñu bokk gisee. Fekk kenn ku ci nekk ci ñaari famille xam nañ li xew, jabar ji wax na leen li koy jëkkër ji def, jëkkër ji tamit wax na leen li koy jabar ji def. Dëppale nañ ba sonn, mënuñoo dëppaloo. Yàlla nee na kon kàddu ga léegi tegatuma ko ca loxol jëkkër ga, seen loxo laa ko teg yéen ñaar. Su ngeen gisee ne mën nañoo defar waxaat ba tey, fa lillaahi alhamdu. Su ngeen gisee ne ñii seen ànd gi xemale ko fii, mbayam noor la, jërul sonn, nañ ko xemale fii, ñu dagg diggante bi, kenn ku ne seeti sa morom. Yàlla ne d'accord naa ca. Moo tax mu ne wa in xiftum shiqaaqa baynihima fa bu'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma inna Allaha kaana aliman xabira. Kooku ma nga ca, tabaarakallaahu, suratu Nisaa aaya 30. Kon jar na bàyyi xel. Gis nga Yàlla nag ku ñor la, dafa ne in yurida islahan de. Su ngeen demee bay tànn ab délégation ca wàllu jëkkër ja ak délégation ca wàllu jabar ja, tànn leen ñu xam xel ta xamee yéenee defar. Waaye bu leen tànn ñu xat xol de, koo xamee ne ni xamuñ nu ñuy defaree. Xam na koo xam ne boo ne ko kaay defar, mu wax lu koy yàq. Koo xam ne dañu ko bàyyi ji waxal, mu ne man li ma ci xam nañ ko xemale fii, waxagul dara. Yow loo ci xam? Mu ne fu mu xem neex. Ko nga ne ko yow lu ci sa xalaat? Mu ne luy loolu. Nga wax kii, mu ne mooy loolu. Xam nga ne loolu du waxi dara. Su ko defee kon nag nañ seet ñu am xel, ñu ñor, ñu bëgg yiw. Buñ yëree ba gis ne defaroo mën naa xam, Yàlla ne hubbi naa buntu bi. Suñ gisee ne defaroo mënta xam, nañ leen teqale seen diggante, kenn ku ne huti sa morom, ndax wa in yatafarraqa yughnillahu kullan min si'ati la Alquran wax. Kon sëy yaa ngoog, waaye tey sëy yu bari amatuñu leen di defaroo. Am na ñoo xam ne tey mbott mu dee lañ soppeeku ci seen loxol jëkkër ya, sonn nañ lool, ñu ngay bëgg a dee guddeeg bëccëg, bëgg nañoo génn ci sëy ba, mais xamuñ buntu ba ñuy jaar ba génn ca. Xam na ci góor ñoo xam ne dañoo bon, fu ñu toll ñu ngi xoñoñal seen jëkkër, seen jabar yi, di leen sonal, di leen lor, yoruñ leen yor bu rafet, bàyyiwuñ leen. Su boobaa nag yow jëg jabar ji, boo demee ba mënatoo demati, ka la dugaloon ci sëy ba ngay wax ne ko bàyyi, wala sama ana sa baay, ñu ne dafa génn àdduna, nga dem sa baay tëx, dafa génn àdduna, demal sa mbokk mi, nga ne leen maa ngi bëgg a dee ci sëy bi, mënumaa continuer ti, nangam ak nangam, dem leen ngeen demal ma ci ay parents am, ngeen wax ak moom. Ñi wax ak moom, lim koy loree mu man koo bàyyi, su ko mënta bàyyi, ñu ne ko kuñ la doon teral lañ la jox, mënatoo koo teral, dagg nañ diggante bi mu jeex fi. Waaye nag jëm fu kenn xamut, yaa yore nga ne doo bàyyi mukk. Te yow li nga yore, yore wuloo ko. Buum buñ la ko yoree, da nga koy téye mu dëgër, boo ko mënul nga bàyyi ko. Soo ko mënul nag, téyewoo bàyyiwoo, lislaam da koy foqat ci sa loxo yi, jox ko ñoo xam ne ñoo koy dindi. Kon nag fase ci loxol jëkkër la ne, fekk daggut ko sëy baa fa ne waxi erreur la, fekk mi ngi tegu ci yoon nga ci war a dolli. Bu tegoo tut ci yoon dañ koy nangu tas sëy ba. Waaye doomi jàmbur kenn du ko yore di ko toroxal, yorel mu rafet, soo ko mënul nga baax. Fa imsaakun bi maaruf aw tasrihun bi ihsaan la yonentu bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon jar na bàyyi xel. Ibnu Abbas mu ne yonentu bi digaloon nañu yónni góor gu baax ca wàllu góor ña ba sëy ba lëjee, ak góor ñu baax ca wàllu jigéen ña, ñu xool kuy tooñ ci ñoom ñaar. Su fekkee kenn kaay tooñ moromam ma, nañ ko yedd. Su fekkee ñoom ñaar ñooy tooñante, nañ leen boole yedd. Suñ ca naree continuer manta demati, nañ ko tas, kenn ku ne huti sa morom mu jeex. Suñ ko defee jàmm ne ñooy. Kon loolu mooy buntab shiqaaq, jar naa bàyyi xel. Loolu mooy buntab nusuus, te loolu dafa bëri lorante gi kenn xamut ni mu toll. Jigéen ñu bëri, tabaarakallaahu, ronkañ ya ñuy jooy ci seen biiru néegu sëy ya, waat naa ci Yàlla boo ko tegaloon cere mën na koo siim. Guddeeg bëccëg ña ngi leen di toroxal, guddeeg bëccëg ña ngi leen di këll-këllee. Su ko defee nag seen jëkkër yi, bu leen neexee dem ca laneen, bu leen neexee dem ca mbedd ma dox di taxawaalu ji, lu leen neex ñi man di def. Loolu lépp lu bon a bon la, nañ ci bàyyi xel. Bu loolu naree continuer manta dañ, dañ koy tas. Comme ni ñuy tasee sëyëb ku ñu ñàkk jëkkër ja, muy lu ñu tuddee mafquut. Ndax tey tamit am na ñuy sëy, Nekk seen buumu sëy yi te xamatuñ ci seen jëkkër ya dara. 3 at, 4 at, déggoo ko téléphone, jotoo leetaram. Yow xamoo ma ngay dund, xamoo sax dafa dee wala déet. Sharia dafa am ay atte yum ca joxe. Atte yooyu laa fas yéenee ànd ak yow. Ndax mbooleem ñu ñu ñàkk seen jëkkër yi, yaay jabar gisatoo sa jëkkër, xamoo ci moom dara, ñoom ñëpp ñeenti kaa la, ñeenti kaa rek moo ci am. Ñeenti kaaya, benn bu ne niñ koy réglé danaa la ko wax. Ba boo déggatul sa jëkkër ji, diir buñ lay may nga mën koo xaar ak la ca aju, boo ma dégloo rek danaa la ko farañ fànceel. Su ko defee, li koy junji moom ku ñu ñàkk kii, hadis la, Omar ibnu Xataab moo jëlee ci yonantu ba. Yonantu bi wax ne kaa bu njëkk bi, ayu mamraatin fuqidat wala ayu mamraatin faqadat zawjaha lam tadri ayna huwa, fa innaha tantaziru 4 sinin thumma ta'taddu 4 ashhurin wa ashran. Kooku yonantu ko wax, mu ne yonantu bi nee na bépp jigéen gu ñàkk jëkkëram, xamul fu jëkkëram nekk, déggul ko, déggul ku ko dégg, gisul ko, gisul ku ko gis, demoon na ci réewu tugal yi wala ci réewi Asie yi wala ci dem Amerika ne dafa demoon tukki, xamutul ci moom dara, xamul ma ngay dund, xamul ma ngay dee. Lislaam dafa ne ko demal ca yilimaan ja, demal ca qaadi ba, bu fa ñoo ñëpp nekkul, demal ci sa waajur wa, mu xoo waajuram wa, ñi bokk ngeen toog. Ñu ne ko demal nga toog 4 at, ngay war a toog muñandiku. 4 at yooyu bañ koy wax nag, na fekk dundu ba nekk fa, dëkk, maanaam dëkkal ga nekk fa. Su ko defee bu 4 at yi jeexee, gisuñu ko, dégguñu ko, xamuñ ci moom dara, sharia dafay wax ne nañ teqale seen diggante, soxna sa dem jàppi yedda. Mu dem yedda ji nag 4 weer, maanaam day jàpp na jëkkëram dee na, mu dem ténji 4 weer ak 10 fan. Jàpp na jëkkëram dee na, 4 at koo toog xamoo ci moom benn xibaar. Tey rawatina jamono ji communication bi ni mu développé, xamoo koo xam, xamoo ci moom dara, xamoo ci moom benn xibaar, xamoo ci moom ko am benn xibaar. Dañ lay toogloo 4 weer, 4 fan, 4 at. Kon bu 4 at ya jeexee, ñu ne la jàppal ni sa jëkkër dee na, demal nga ténji 4 weer ak 10 fan. Soo ténjee 4 weer ak 10 fan, boo gisee jeneen jëkkër, demal nga sëy. Xalalam ji nag duñ ko donnoo gum, lim fi bàyyi ci ay bien, kër ya nañ ko fi bàyyee gum. Bu ñu demee ba moromam yim nekkatoon nag ci dëkk bi, génération bi, mbokk yi ñëpp dee nañ, bu ko defee ñu door a nag jël xalal ja donn ko. Ñeen ngi ne déedéet, nañ koy date rek ci atam ya. Xalil ne 75 at, ba muy dem daal 50 at la xamoon, ngi teg ca yeneen 25 at, dégguñ ko, dégguñ ko ko dégg. Gannaaw ba jëkkër ja, jabar ja demee ba jàpp yeddaam ca loola lépp, gannaaw gi nag léegi boo jëlee 25 at taf ko ca 50 atam ya, am na 75 at. Kon nag su boobaa ñu jàpp ne dee na, ci la ñuy door a donnu alal ja. Waaye du ne fi jëkk jabar ji ténjee jeexal dañuy donnu alal ja de. Dañuy dem a dem a dem ba dundam daal à peu près mën naa mat 75 at, ñi def bax su amuñ ci benn xibaar, ñi door a nag donnu alal ja. Lii la lislaam wax ci koo xam ne yaa ngeeg jëkkër, déggoo ko, déggoo ku ko dégg, gisoo ko, gisoo ku ko gis, amoo ci moom benn xibaar. Soo ko defee daal, gaawal a dem ñi diiral la 4 at nga toog ko, fekk dund am na. Bu 4 at yi jeexee, amoo ci moom benn xibaar, demal nga ténji 4 weer ak 10 fan, ñu jël alal ja teg ko benn place. Yow boo gisee yeneen jëkkër, demal nga sëyi. Su Yàlla dogalee nag mu am 50 at, 75 at kon ca dundam, ñi door a nag miiras alal ja. Yow soxna si, su fekkee moom amoon na doom, jëkkër ji sumun ba ngay doon. Soo amutoon doom, yaa moom rubu ba. La ci lii ñu jox ko baayam ndem mi ngi dund, lii ñu jox ko baay yaayam ndem ma ngay dund, muy sudus ba. Su fekkee am na doom, doom nga door a jël la ca des. Gannaaw bi baay jëlee sudus, yaay jël sudus, jabar jël sumun, la ca des nag doom ja doon na ko, góor ñaar, jigéen benn, ba mu jeex. Kon loolu mooy xatteb koo xam ne sa jëkkër xamoo ca dara. Am na ñu may déglu ñoo xam ne 10 at xamuñ ci seen jëkkër yi dara. Xam na ki ñu dem ba 20 at xamuñ ci moom benn xibaar. Ñu toog fa rek di misère, di sonn, nit ñi ñëw naan muñal, muñal, muñal ba kañ? Am na koo xam ne soo koy muñ loo yaa ngi koy rey. Lislaam tegul ko ko de, jar na bàyyi xel. Su ko defee nag, kooku ñi diiral 4 at, moom laa la wax.
Boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci xatte booba. Bépp jigéen goo xam ne jëkkëram dafa fàddu, fàddu goo xam ne dafa daggu ci xibaar, xamuñ ma ngay dund, xamuñ dafa dee, nañ yëkkati mbiram ci xaakim bi, mu diiral ko 4 xat. Bu 4 xat ya jeexee, xamuñ ca dara, nañ ko maye mu na dem tënji. Bu tënji ga jeexee ci 4 weer ak 10 fan, mu dem uti jëkkër. Wax ja jeex. Fuqaaw yi nag ne bu fekkee dañ koo mayoon jëkkër, jëkkër ja sonn te wéet ak moom, ñi xam xibaar bu wér, wala moom mañ doon seet mu ñëw ñib si, nañ ko delloo jëkkër ju njëkk ya, tas ku ñaareel ki. Su fekkee ku ñaareel ki nag sonn naa wéet ak moom, ku njëkk ka bu ñëwee perte na, dañ koy bàyyi mu continuer ak jëkkër yi ñaareelam ji. Kooku mooy àtte bi la ci fuqaaw yi wax. Mudawwanatul Kubra dem ci, da nga ko ci fekk. Lii ma wax la, boo demee ci fiqhu sunna, fiqhul waadih, da nga ko ca fekk. Demal ci Xalil sarxa Ruhuniyu, da nga ko ci fekk. Su ko defee, ku ñaareel ka nag mooy koo xam ne dañ koo ñàkk ci réewi noon yi. Fam nekk daal ay noon ñoo guerre la, guerre a fa xew. Dem ci réew moo xam ne dañuy guerre, wala ñu ñàkk ko ci sàppe jullit ñi, jullit ñi ñoo doon xeex, ñi def sàppe, ñi xeex ba pare ñoom ci seen biir, comme li xew léegi rek, jullit ak jullit mooy rey moromam, laa ilaaha illallaah mooy rey laa ilaaha illallaah, bañ paree gisuñu ko. Wala ñi ñàkk ko ci fitna, feebaru peste bu am, di déggatuñ ko la ca xew. Yii yëpp mooy ñeenti façon yi, danaa la ko farañ fàncel. Moom la la Xalil ne le wali zawjatil mafqudi ar rafu lil qaadi wal wali wa walil maa'i wa ila fa li jamaatil muslimina fa yuajjalu lxurru 4 sinin in daamat nafaqatuha wala abdu nisfuha min al ajzi an xabarihi summa i'tadat kal wafaati. Cheikh Khalil loolu la wax. Boo demee ci risaala Ibnu Abi Saydin al Xayrawaani, dafa wax ne wal mafqudu yudrabu lahu ajalun 4 sinin min yawmi turfau dhalika ila sultan wa yantahi al kashfu anhu summa ta'tadu ka iddati al mayti. Su ko defee kon summa tatasawaju in shaat wala yurasu maaluhu hatta yatiya alayhi min samani ma la yaishu ila mislihi. Abu Saydin al Xayrawaani loolu la wax. Mu ne kon koo xamee ne nii dañoo ñàkk jëkkër ja, xamuñ ci moom benn xibaar, nañ ko diiral 4 xat. Xat ya nag ma ngay commencé fañ yóbbee xibaar ba ca xaakim ba, wala ca waali ba, wala ca qaadi ba, wala ki nga xam ne moo méngoo ndox ma la Xalil wax. Bu yooyu yëpp amut, nañ ko yóbbu ca mbooloom julli ña, jàkka ja rek. Ilimaan julli nañ ba sëlmal, taxaw naa sama doom ji kat jëkkëram a ngi nii, ay xat dégguñ ko, xamuñ ci moom dara. Ilimaan ja taxaw na: yéen jullit ñi, maa ngi leen di xàtteloo, di leen seedeloo ne kooku li lislaam santaane ci moom, ne ko na dem toog 4 xat yoo xam ne dafay dund ci xal li jëkkër gi ndem bàyyi na fa dund. Su ko defee nag, su loola amee mu def ko, su fa dund amut tamit duñ fa toog di xaar 4 xat de, fokk mu dem wuti lum dundee ji. Su ko defee nag, bu loolu amee mu toog 4 xat ya, bu jeexee mu ñëwaat ne ko jeex na de, xamuñ ci moom dara ba tey. Mu ne ko mu ténji 4 weer ak 10 fan. Bu jeexee mu ne ko jeex na kat. Mu ne ko bu gisee jeneen jëkkër na dem sëy ji. Bu gisee jeneen jëkkër ñi takk ba ñuy tasaaroog ñi xam xibaar ki jëkkër ja mbaa mu ñëw, nañ ko delloo ci sëy bu njëkk ba. Su xasee xaraf ak moom nag, dañ koy jox jëkkëru ñaareel ji. Loolu la ci lislaam wax. Mooy kuñ xamut ci moom dara. Kooku mooy koo xam ne xamuñ fam ne, xamuñ ci moom dara. Su fekkee ne nag koo xam ne dañoo ñàkk jëkkër ja, waaye jëkkër ja fam ne xam nañ ko, waaye dañ caa dafa mënta jot si wala mënuñ faa joti, waaye nag ulima mawduuhu, ulima mawdiuhu. Su boobaa kon dañ koy bind leetar pour mu ñëw. Dañ ko bind, dañ ko message ne ko jabar nga fi bàyyi ak njaboot, ñëwal nga toppatoo leen. Mënu ko, ñu ne kon nag nañ toxal njaboot gi ak soxna si mu fekk si la. Ñu ne mënu ko, ñi fase ko ca saasa. Xaadi daggal sëy ba ca saasa. Kooku amul yàggal, mu jeex. Mu jeex. Buñ xamee daal, fa in ulima mawdiuhu kaatabahu bil majii aw naqliha aw talaaq. Mu jeex. Kooku kon loolu mooy xatte ba. Bu ko defee nag, beneen bi mooy koo xamee ne nii dafa fàddu, dem na carrément, bàyyi fi jabar ji, bàyyi na fi dundu, bàyyi na fi jabar ji, bàyyi na fi dundu. Yàlla dogal daal duñ sartal jabar ja, ànd ak loolu lépp moom xam nañ place bam ne. Xaadi bi moo koy bind rek wala sultaan bi leetar ne ko ñëwal wala sa jabar gi ñëw fekk si la. Su fekkee mënoo ko, ñi teqale seen diggante.
Ñi fase ko mu jeex. Moom daal fam nekk xam nañ ko, bàyyi na fi dund, jabar jaa ngi dund waaye manta muñati. Dañ koy wax ne ko na la sa jabar ji fekk si, mbaa nga ñëw fekk si ko, ñaari benn mënoo ko ci, ñi tas jabar ji mu dem yeddawu, bu gisee yeneen jëkkër dem sëy mu jeex. Waaye du fi nekk di muñal koo xam ne kenn xamul fu mu dem. Juróomeel ba mooy ku fàddu xamuñ ci moom, munuñ koo jot, waaye bàyyi na fi dund. Ba mu fi bàyyee dund tamit duñ sartaal jabar ja waral ko moom mooma, ànd ak loolu xam nañ fam ne. Su boobaa tamit lañ wax kee lañ koy wax, nañ ko ne nañ ko bindab leetar mu ñëw, mbaa jabar gi dem mënu ko, ñi tas diggante ba. Koo xam ne dañ koo ñàkk te fiñ ko ñàkkee ci réewi jullit ñi la, moo xamee tey dafa ne Arabie Saoudi la nekk wala Maroc la nekk, jullit ñaa fa gën a not ci réewi jullit ñi, jabar ja na dem déclarer mbiri jëkkër ja. Suñ ko déclarer, ñi def gëstu, bind, def suñuy mbir fu nekk ñi def, jotuñ ci moom benn xibaar, xamuñ ci moom benn xibaar, bind nañ def na dellu siwut, dara amut. Fekk nag dañ koy bind ne ko ah dellu sil, soo ko mënul maanaam nga fase sa soxna, waaye du fi nekk kat di la lor rek, nga koy lor rek mënta nekk. Ah ñi bind bind tontuwut, xamuñ ci moom benn xibaar, dañuy fase soxna sa mu dem jàppi yedda. Talaqa maanaam tuliqa alayhi wa in lam yaxif lahu ala xabarin wala urifat xayaatuhu min mawtihi, mu jeex. Waaye su fekkoon ne kay dañoo xam lu mel noona, dañ koy diiral 4 at ci ab gor buy ab jaam 2 at mu jeex. Koo xam ne nag dañoo ñàkk jëkkër ja ci guerre bu xewoon ci diggante jullit ñi, muy fitna ci diggante jullit, mooy li xew léegi rek. Sa jëkkër jaa nga bokk ci ñoree ngànnaay di xeex, Yàlla dogal xeex ba jeex, kenn gisu ko. Haa, su boobaa nag kooku moom dañuy jàpp ne dee na. Dañuy wax jëkkër gi ne ko demal nga, jabar gi demal nga ténji. Su ko defee bu paree moom ñu dem ñu donnu jaxalalam ja mu jeex. Foofa rek lañ koy wax demal nga ténji. Su ko defee bu defee liggéeyam ba pare rek ñu dem doon alja bayna. Kon fa ta'tadu ba'da al faraaxi min al qitaali wal istiqsaai fi l kashfi anhu laa yudrabu lahu ajalun li annahu yuxmalu amruhu ala al mawti. Moo tax foofa rek la ñu séddalee alal ja, wa lidhalika yuqsamu maaluhu xiina shuruiha fi l iddati. Su ko defee kon nag ñu ñàkk ñàngoog, ku ñu ñàkk nag ci ab xare bu dox diggante jullit ñi ak xéeféer ñi, bu xare ba jeexee bu gisul sa jëkkër dañ koy wax ne ko muñandikul xat. Bu xat ma jeexee ñi def faxsu seet fu nekk, buñ ca amut benn xibaar ñu ne ko demal nga tënji. Loolu la imaamu Adawi wax. Su baree nag bu comme xat ma jeex na ñu donnu xalal ja. Kon nag ku ñu ñàkk sa jëkkër yaa ngoog ak xatte yi ci lislaam wax, waaye sa jëkkër déggoo ko, déggoo ko ko dégg, gisoo ko, gisoo ko ko gis, nga nar a fee bàyyi toog di jëmale fu kenn xamut. Ku ñëw naan la muñal muñal muñal, te fekk yow xol ba nga waroon a muñee moo dee. Loola lépp tamit lislaam du ko ton, du ko togg kenn. Kon lislaam lii la àtte, nañuy góorgóorlu di sukkandiku ci àttey lislaam yi. Suñ ko defee duñu sonn, suñ ko defee duñu xam benn problème, ndax lislaam diineem lépp diine ji ci nekk, diine ji di mooy diine laa darara, mooy diine laa diraara. Waaye ku ca bëgg a nekk nag di loru, mbaa nga bëgg caa nekk di lore, xamal ne boo yëgee nga ñàkk yëg yëpp da ngaa teggi yoonu lislaam. Xam naa bu ñu Yàlla mayee ci kartanam, bu ñu fii dellusiwaatee suba ci waxtu wi, damay dugg ak yow nag ci wàllu fase yi. Ndax nag yor soxna nag ni mu daganee nga di ko dundal ak la ca war. Su ngeen demee tamit nag ba gis ne seen ak ànd daal ñàkk ànd gi moo gën, jëkkër ja naam ngor fase soxna sa. Fase nag lu bari ay façon la. Danaa la wax faseem sunna, danaa la wax faseem bidaa, danaa la wax faseem bàyyin, danaa la wax faseem raj'iyu, danaa la wax faseem bat, danaa la wax xulu ak yeneen yoo xam ne nii aju na ci wàllu fase yooyu yëpp. Lu compliqué la nag pour nit ki nekk, nit ku nekk war koo xam, ku denc war na koo xam, ku denc gu nar a denc war na koo xam.
Kuñ denc war na koo xam, kuñ dencagut te nar koo denc tamit war na koo xam. Ma bëgg ko waxee ko noo xam ne ki jàng ak ki jàngut yépp dana ci mën a amee ak dégg gu mën a jariñoo ci lislaamam bi. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah, alayhi tawakkaltu wa unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.